Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.
Mawlana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, am na benn laaj tamit boo xamante ne yenn mbokk taalibe yi ñoo ma ko doon laaj léegoo léeg. Yow mi ma ko laaj, bëgguma tudd sa tur sax, waaye réponse baa ngi noonu te mu ngi jóge ci Maulana Cheikh Ibrahim Niass. Mbokk taalibe bi daf doon laaj ne dafa gis dëkk bi léegi association yi ak mbooloo yu bari yi te tënkuwuñ ci kenn, moom neexu ko te jaaxal na ko te war nañ ci wax. Man li ma ciy wax nag lu yomb la, ci bàyyi lay jóge. Soo demee ci Jawaahir Rasaa'il 102, Cheikh Ibrahim Niass mu ngi fay wax wax joo xamante ne ñun ñëpp la concerné en tant que taalibe. Baay mu ne: wa kazalika man lam yattasil bil xadarati wa lam yattasil bi man ittasala bil xadarati fa huwa ibnu zina inda ahli alxadarati. Képp koo xamante ne lu Baay wax foofu, mu ne képp koo xamante ne jokku na ci, képp koo xamante ne jokkuwut ci xadara, taalibe bu jokkuwut ci xadara te jokkuwoo groupe bu jokku ci xadara, yow yaay doomu njaaloo ci pays bi. Loolu mooy lan ba tey? Mooy taalibe Baay boo xamante ne jël na wirdoom, te man jàpp ma ne taalibe Baay mooy ki jël wirdu rek. Man ki ma jàpp ne mooy taalibe Baay mooy ki nga xamante ne bi mu jëlee wirdu Tijaan ba pare, ñëw na def tarbiyaam ci muqaddamu Cheikh Ibrahim Niass. Ndax kenn ku nekk ak li mu moom, te bàyyi li mu moom mooy yebal nit ñi ci xadara Yàlla bi. Te loolu mooy dëggal, mooy wéral ne, loolu mooy dëggal, mooy wéral ne taalibe bi ci boppam taalibe Tijaan dëgg la. Ndax Cheikh Tijaani wax na ne muridu sadiq man arafa jalaalu rububiyatihi wa ma laha min alxuquq fi martabati al uluhiya maa kulli maxluqin. Al muridu sadiq, taalibe bi dëgg bu dëggu bi, mooy man arafa jalaalu rububiyatihi, mooy ki nga xamante ne xam nga Yàlla naka la nekkee sa borom, maanaam Yàlla ci yàllaam ji xam nga ko ak lépp lu mu làmbool ci xaqaa'iq yi. Loolu firi ko dafay gudd, waaye man pour ma gëm ne taalibe Cheikh Ibrahim Niass nga, mooy nga dajeek Baay ci mission. Mission Cheikh Ibrahim Niass mooy xamal nit ñi Yàlla, te loolu mooy quintessence su tariqa bi, mooy quintessence su religion bi, mooy quintessence su ut sëriñ moom ngay ut. Kon nag mënumaa gëm taalibe Baay boo xamante ne tarbiya na ba pare xëy bàyyi sëriñam, dem bokki ci ay mouvement, wut seeni tur te tënkuwoo leen ci benn muqaddam ci muqaddami Baay yi. Te nag bu fekkee ne na nga ne sama sëriñ a baaxul, sama muqaddama baaxul, benn, te joxoo sa kenn bopp, joxoo sa bopp kenn, yaa baaxul. Su fekkee ne da nga ne ca muqaddama baaxul te oneto, ndax Cheikhu Tidiane dafa wax ne bul jiital xame ak xaritoo ak mbokkoo ay sentiment ba jox sa bopp kiñ naan mooy sa muqaddam, te jiitaloo ne ndax xam na Yàlla ba am ndigalu xamle ko nga doog kaa jox. Su fekkee ne foofu jaar nga fa, kon vérifier nga. Cheikhu Tidiane waxaat tamit ne man lam yakun xazaran wa za basiratun tamma rubbama ixtarra wa waqa ala aydi muddaina kaazibina allazina dalla sacyuhum wa yajmau indahum ahlu zalaami wa yuxsibuna annahum yuxsinu sonan. Yaakaar naa noonu la ko tëddee. Képp ku teeyul, amul méfiance, amoo ràññatle ki ngay jox sa bopp. Cheikh Tidiane nee na ragal naa nga wadd ci loxo wootekat yi nga xamante ne dañuy fen, maanaam lañ la oote newuñ ci, du dëgg.
Ay innocent wër leen di leen màggal, ndeysaan, ñu yaakaar ne ñu ngi rafetal, ñu ngi tegu ci yoon yi, fekk wàcc nañ yoon wi. Deuxième, kon Cheikhu Tidiane méfié na la deux fois, mu ngi lay alerte ki ngay jox sa bopp ak ñi ngay jox sa bopp ci tariqa bi. Cheikh Ibrahima Niass ñëwaat lancé waat alerte ba pare wax la ne nag kaay ma woon la koy jox sa bopp. Comme que Cheikh Tidiane lancé na la alerte, Cheikh Ibrahima Niass ñëw ne kaay ma woon la koy jox sa bopp. Nga ne ko kan la? Mu ne watlub murabbiyan xabiran nasihan kaamila irfanin imaman salihan. Soo gisee ku mel noonu nag malikoon nafsak ba wax ci jeex. Kon Baye dafa ñëw ne la kaay ma tànnal la. Cheikh Tidiane ne daf ne defal ndànk, Baye ne kaay ma tànnal la. Sàkkul sëriñ bi mooy murabbi, na xam Yàlla ba mën la kaa xamal. Xabiran, na xereñ ci xam Yàlla gi. Naasixan, léegoo léeg ngeen teg Yàlla ji ànd ak lu dul Yàlla amut sax, ngeen wax ci vie bi, ci actualité, mu mën la cee mën a indiquer, diriger la ci. Naasixan, ngeen séq laaye biir, mu mën laa wax ci sa dund. Te naasixan boobu sax alerte da cee am, ndax Cheikh Tidiane nee na taalibe bu ñëw jox la loxo ci wàllu diine, wàllu tariqa bi, dundam mu téyel ko boppam, waxu seeg yow. Cheikh Tidiane nee na yemal ci lim la jox sa digganteeg sa borom, boromam, te nga maandu ci li des. Mu ne bu taalibe futteekoo nag ñëw jox la loxo ngay sëriñam ba pare lépp luy àddunaam du ci def lum la waxul, ànd ceeg yow. Cheikh Tidiane nee na futteekul ànd ak moom ci ñaar yépp. Kon nag watlub murabbiyan xabiran naasixan kaamila irfanin imaman saalihan. Buntu naasixan dafay fekk yow taalibe bi nga jox sëriñ bi sa ñaar yëpp, sa wàllu Yàlla mu diriger la ci, sa wàllu àdduna mu diriger la ci, ndax yow yaa ne doy na la. Kooku nag boo ko gisee kaamila irfaanin, kaamila irfaanin boo ko déggee mooy koo xamante ne xam na Yàlla, jox na la werd, tarbi Yàlla, seyrool la ba pare doon imaam saalihan. Bàyyi nee na boo gisee kii jox ko sa bopp. Kon nag mënumaa gëm ne taalibe Baay vérification yi yëpp def na ko ba pare jaar ci ko Baay wax ba pare mu xëy ci biir faydu bi ne moom du amati sëriñ. Déedéet. As suxbatu lil xay. Cheikh Tidiane nee na dégg nga suxba maanaam ànd ak sa sëriñ kuy dund a tax ñuy wax. Ñun bu ñu àndeek Baay tamit newu fi, kenn ku ne am na ku mu jox loxo. Bajjilu masaihakum, doy loo leen seen sëriñ si ndax yéen a ko choisir seen bopp, ndax islam choisiroo ko, ku juddu moom nga juddoo, Yàlla ubbi sa dënn bi nga màggee nga maintenir ko. Waaye tariqa boo mën a jël ci kawnu bi choix la, yaa ko choisir sa bopp. Kon boo demee ba ci digg bi ne kenn dootu la ilif nag, te ñi la war a ilifan fi rawoo leen ci xam-xam, rawoo leen ci jikko, rawoo leen ci dara. Yow la Baay di wax naan yaay doomi njaaloo ci pays bi. Te doomu njaaloo li ci Baay wax mooy doomu njaaloo doo doon kenn, da ngay wëndaalu ci biir pays bi, doo doon kenn maqaamam, te amul dara luy jóge ci pays baay bi di wàcc ci taalibeem yi te nekkul te ci kaw muqaddam lay jaar doo ko jëm ci yow ak kum mën a doon. Ndax loolu mooy sunnatullahi fil kawn. Yàlla am kum jox mu yonant bi, mu tasaaroo sa yonant yi, dajawaat ci yonant bi, ñëw ci loxo wali Yàlla yi. Ki ci raw mooy Cheikh Tidiane yi, mu ñëw tasaaroo ñëw ci góor Yàlla yi. Ki ci raw mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Waaw, dégg nga, kooku nag ci boppam ku muy joxate rek day jaarle ci ay taalibeem. Kon taalibe yi ñoo war a nangu loolu. Moo tax man tey ma leen di wax ne am na benn histoire boo xamante ne Seydina Cissé, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moo ma ko nettali këram, rakku Imam Hassan Cissé. Ma ko doon laaj yu demee nii, mu ne bés mos naa toog ñu leen di nettali, mu ne Baye Niass dafa mës a ànd ak naar yi comme ni ñuy ànd ak moom gàmmu, ñëw ziyaar si ko gàmmu, ànd ak moom dem ci néegam tàkkusaan boobu. Naar yu mag yi, Abdoulaye Diédhiou ak Misri ñu demee noonu, Cheikhaane ni ñuy àndee noonu, ku miin Medina xam ne ne naar yi ànd kook ñuy ànd jouru gàmmu di seet dem ci Baye waxtaan ak moom. Dañoo ànd nag di dem ci jumaa ji, benn taalibe burle ci diggante sëriñ si, jóg ba di jege Baye ba joggi dàllam, ndeysaan, ba Baye gëstu xool ko continuer.
Mu gàcceloo naar yi. Biñ jullee ba pare nag, ba Baay dem néegam, nee na naar yi dajaloo ne kii gàcce gi ñu teg dafa mel ni yaruñ suñ taalibe. Ñu jàpp ko, yóbbu ko ci néegi Baay pour ñaanal ko, pour jéggalu. Baay lu mu waxoon taalibe bi, loolu laa leen di wax. Baay daf ko wax ne ko dalal rek, jàpp nga leen ñooñu jàpp ma noonu la. Fii ba pencam Yàlla, lépp lu Yàlla jóglee ci xadaraam bi mu jaar ci man war a jëm ci yow, faw mu jaar ci ñoom, ñu dund ak ñu dee, pour nga dog cee jot. Kon nii ñu ànd ak man ci zaahir, ma dox ñu topp ma, toppal leen rek. Loolu kon taalibe Baay dañ ko war a xam. Mënumaa gëm nag taalibe Baay boo xamante ne mën naa dund ci réew mi ne amul sëriñ, te commencé na fee bëri, dajale ay association, dajale ay mouvement, xaw ma nan lañ koy tuddee, amuñ muqaddam. Loolu fu mu am? Te Cheikh Ibrahim Niass wax na ko, Cheikh Tidiane wax na ko: li kulli muqaddamin xadaratun wa minha yufidu nuur wal fatxa illa man axaza minha, ba bind bi jeex. Mu ne muqaddam bu ne xadara la am, téeméeri taalibe, junney taalibe, ay junney taalibe, fu ñu daje ñoom ñëpp tuddee ko xadara, du xadara fekk muqaddam jiitewu leen, mu doog a doon xadara. Lu mbooloo mi bëri bëri te muqaddam jiite leen, tuddagul xadara. Kon li kulli muqaddamin xadaratun, te xadara ba nga bokk ca lañ la mën a jëriñ leer ya ak futuxaat yi, amdaat yi, waaridaat yi, dégg nga, maarif yi, asraar yi, anwaar yi, lépp yaa ngi koy mën a nampee ci xadara boobu, mëdët yaa ngi koy mën a jëlee ci xadara boobu. Cheikh Tidiane nee na boo reppee ba won ginnaaw xadara boobu ci ñàkk teggin, nee na xam-xam yeeg anwaar yeeg mëdët yeeg lépp dafay naaw, xotti wax ju bari ja des ci yow. Mu ne parce que xam-xam yi ak mëdët yi dañuy mer dellu ci barab ba nga ko jëlee woon. Waaw, bu boobaa yow nga nekk ci dëkk bi di wax loo xam ak loo xamul. Moo tax nag kon wax jaa ngi noonu, taalibe yi nañu xam ne ñàkk sëriñ munta am, te mu ngi bëgg a bari ci pays bi léegi. Boo demee bay sos ay association, ay nangam ak ay initiative yooyu def, ah, demal def ko sa kër muqaddam. Bu dee groupe jigéen la, am nga groupe jigéen, am nga groupe góor, am nga groupe mag. Moo tax nag kon association yeeg yu bëri yuñ fiy créé ci biir faydu bi tey, yu bëri valable, waxuma yëpp valable na de, waaye yu bëri valable. Mës nañoo toog benn bés, ñi may seede lii may wax, ñii ko fekke fekke nañ ko. Benn mbokku taalibe bi dafa mës a jóge Caaroy fii, ma waxtaan fa ba pare, mu ànd ak man ñëw ne dafa bëgg a jàpp ci xadara bi. Magee na ma presque 20 ans. Mu ne ma: sëriñ bi, xam nga lu tax ma mën a bëgg a jàpp ci yow? Papa As moo ñu ko mës a wax, Alaaji Abdoulaye Niass xalifa Baye. Dañoo mës a ànd ñun, ñu dajaloo Caaroy fii, Pikine, ñun ñëpp dajaloo fi dem ci moom, mu ñëw Dakar, ñu dem ci moom, ne ñun sunu mouvement bi taalibe Baye ndee taalibe Baye xaw ma nangam nangam, wax ak papaas ba pare yëkkati seen addiye ba ko jox. Moo ma ko wax de. Mu ne papaas ne ko téyel addiye bi, yow ak sa muqaddam ndax sorante ngeen lu mot 30 kilomètre? Mu ne déedéet. Mu laajaat keneen: yow ak sa muqaddam sore ngeen 40 kilomètre? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko yow ak sa muqaddam sore ngeen lu ëpp 50 kilomètre? Mu ne ko déedéet. Yow muy wax di wax, mu ne leen tuug fa leen dëkkee. Mu ne diggante Caaro ak Naw. Mu ne ko Alaaji Moustapha Gueye mu nga fa, xaw ma diw mu nga fa. Comme que jege ngeen ko, yéen ñii dem leen ngeen aju ci moom. Loolu la Baye Niass wax, wallahi noonu la ma ko waxee. Te boobu papaas mu ngi dund, doon xalifa Cheikh Ibrahim Niass. Kon te lii nii xew, Baye ko wax, mu ngi ci jaay rasaayil, wax ju neexut te dégg la nag, mooy wa kadalika man lam yattasil bil xadarati wa lam yattasil bi man ittasala bil xadarati fa huwa ibnu zina inda ahli alxaqiqati. Ñooñ xaqiqa moom, taalibe buy wëndëng wëndëng yi ci dëkk bi, bokkoo benn xadara, di sos ay association ak lu kenn xamul, bëri na fi léegi de. Nekkoo leen ci daayira, te ku leen ne daayira la nekk, waxu leen dëgg, da leen di nax, wala mu bëgg leen a jëriñoo, wala ngeen koy nax mu leen di nax. Mu ngi leen di nax pour doon seen sëriñ, ut ci yéen dara, yéen a ngi koy nax tamit pour wéral li ngeen nekk te du dëgg. Cheikh Ibrahim Niass loolu la wax, mu ne wa'lamu anna tasawufa maarifatun wa ibadatun wa zahadatun, wa man xala minha min waxidin min hadihi fa huwa mudda'in halaakun la najaata lahu. Baay mu ne na ngeen xam ne Dégg nga, doon sufiyanke wala sufiyanke wu, maanaam doon sa taalibe bokk daayira ut sëriñ, mu ne maarifatun la, xam Yàlla la, boo ci xamul Yàlla perte nga. Ibadatun la, jaamu Yàlla la, boo ci tegul jaamu Yàlla perte nga. Zahadatun, dëddu la, dëddu boo ko ci tegul perte nga. Bàyyi nee na ñett yi la, lu dul loolu ku ko oote, dégg nga, murtat la wala won ginnaaw li nga ne la, te xalakoo la ciy tege, te wallahi doo mucc. Mbir yi kon leer na, moo na mbiram mi mu fi indi ak mbiru Cheikh Tidiane mi ak mbiru yonentu Yàlla Muhammad bi, tëraleen bi leer na naññ, lënt lënt amu ci. Waaye bàyyi teg ci ne waaye nag ragal naa ne bakkan yi, dégg nga, mën na taalibe yi, am na ñoo xam ne sax yemut ci gañe leen, waaye da leen a wër ba labal leen. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Moo tax Baye daan na wax ne wala budda min arrujuu ilayna li taaxuzu minna adaba suluki kama axastum xaqaiqil jazm. War ngeen di dellusiwaat ci ñun, maanaam bi nga tarbiya ba pare, war nga delluwaat ci sa loxo sëriñ. Li taaxuzu, dégg nga, minna adaba suluki, pour ngeen jël ci ñun li ngeen amee, naka ngeen koy xamee teggin gi, maanaam besoin de réalisation. Nit ki bu xamee Yàlla ba pare, muy estime de soi, dangaa soxla besoin de réalisation, réaliser sa maadi googu nga wax, dégg nga, teg ci maa yonent, maay Cheikh Tidiane, maay Baay, maay nangam. Loolu da nga soxla réaliser ko ci vie bi, parce que da ngaa xam Yàlla pour dund ki. Kon war ngaa del ci ki la ko xamal, sut la ci nag. Li taaxuzu minna adaba suluki, pour ngeen jël ci yëf yi, dégg nga, teggini dund li ngeen am. War na ci yéen. Bàyyi loolu la wax, mu ne comme ba ngeen choisir ne yaay sama sëriñ ba ñëw pour ma tarbiya ci la, war ngay dellusiwaat nag pour mën a xam nooy yéwéne la mbir yi. Loolu nag ci boppam taalibe yépp lañ koy wax. Moo tax dama ciy teg ay kéemtaan ak yi amatu fi. Ku àgg ci Yàlla mënatoo jommi. Ndax lan? Damay dégg bés bu nekk ñaari wax, benn bi moomuñ ko, benn bi lañ moom. Bés bu nekk da ngay dégg maratan uxra taraw na ajaban, da ngay dégg loolu ñu koy wax. Ñun taalibey bàyyi moomuñ maratan uxra taraw na ajaban. Ñi ko moom, ñi ne woon du bàyyi, du moom, du lii, du moom, maanaam du bàyyi te du faydu bi. Ñooñu tey ñu ngi leen di won ne la Cheikh Tidiane waxoon lii la, kam doon waxal kii la, muy Cheikh Ibrahim Niass. Façon bañ koy déggee di ko gisee nag, ñoo nekk ci ajab, ñoom ñoo jommi tey. Waaye ñun taalibe bàyyi moomuñ maratan uxra taraw na ajaban, déedéet. Xam nga luñ moom? Ñun ajab bam ñu dalee mooy bañ fëggee suñ dënn, fëgg buntab Yàlla bi, fëgg buntab yonant bi, fëgg buntab cheikh, fëgg buntab xilaafatu. Boobu la ñu am ajab, jeex na leneen. Waaye jamono ji mënatuñ ci añ ajab. Ñun taalibe bàyyi, xam nga lu ñu moom? Mooy wa ubrizu lil jiilil jadidi misala. Ñun ñooy feeñ ci nouvelle génération bi, won ndaw ñi fan la ñuy teg seeni tànk, mag ñi won mag ñi, magam bàyyi won mag ñu dul ñi ci monde bi fan la ñuy teg seen tànk, jigéenu bàyyi won jigéenu àdduna bi fan la ñuy teg seen tànk. Ñun loolu moo ñu war tey. Wa ubrizu lil jiilil jadidi misala, loolu la Cheikh Ibrahim Niass di xaar si ñun, ndax moo ko waxoon. Muy tolloog li Cheikhu Tidiane di wax naan atamanna ala zamani muxaalan an tara muqyataaya tal ata xorrin. Maa ngi am rêve ci jamono jii di ñëw, ma gis sama taalib yëpp dekk ci ron liberté. Waaye liberté bu ànd ak responsabilité la Cheikh Tidiane doon wax. Cheikh Ibrahima Niass moo ci yar nit ñi bu ñu ko nangoo. Kon fi may tëjee mooy natiija ji bàyyi bi ñu war a am tey, ginnaaw buñ defee li ñu bàyyi sant. Waaw, kon li ñu war tey kuy taalibe bàyyi, at tawbatu wa shukru moo ñu war. At tawbatu nag, bu ko taalibe bàyyi yépp defee, ginnaaw bu fekkee ne nekk nañ ci lu ñu warta nekk.
Suñu jëlee ak tawbatu, dégg nga, tatahur moo ñu ciy fekk, laab rek a ñu ciy fekk. Suñ taxawee ci sukru, alhamdulillah ala kulli xaal, comme niñ koy waxee, jërëjëfee Baay, li ñu ciy teg ziyaadatu rek a ñu ciy fekk. Kon nag taalibe Baay yépp, maa ngi leen di oo ci lan natiija gi nga xamante ne ñun moom la ñu war a wone ginnaaw biñ jëriñoo ci Baay ba pare, ñun asxaabul faydatu tijaniya, mooy li ñu war a liggéey mooy addiinu wal insaniya, addiinu wal insaniya. Kon waajibaatuna al yawma nashru salaami wal wi'aam, nashru al anwaari wal istiqaama, izhaaru al xayri wa sakina, izhaaru al karaamatu al insaan, xifzu al amaana, al adlu wal xikmatu, alsidqu wal mahabba. Loolu noonu nag ci boppam si la ñuy wuyu la ñu waxoon ne nahdatul ilahiya mu ngi nii, renaissance divine, ñu ngi koy yaakaar ci ñooñ Baay. Loolu nag mooy lan? Cheikh Tidiane daf ko firi naan nahdatul ilahi, renaissance divine mooy lan? Mu ne alqiyaamu lillahi billahi bila mumazajatin anil hawa. Mu ne jógandoo ci Yàlla te muy Yàlla nag, te bakkan raxu ci, buñ ci raxlu ci bokkut. Kon nag Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq. Daaira Liwaawul Hamdi yëpp maa
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.